Ak Injiil ak Sabuur ak Alxuraan ak mboolem téere yi jiitu. Digle na ci mboolem téere yooyu, wax yu na mboolem yonente yi yooyu yépp kat, mboolem yonente yépp kat wax yu na leen ne leen def na ngërëmam ci ngërëmal ñaari wayjur. Maanaam suñu Borom wax na ci Tawreet ak Injiil ak Sabuur ak Alxuraan ak mboolem téere yi, digle ko ci mboolem téere yi, wax yu mboolem yonente yi ne leen def naa sama ngërëm ci ngërëmal ñaari wayjur, def naa sama mer ci merum ñaari wayjur. Maanaam nga xam ne ñaari wayjur moom fu ñu gërëme Yàlla gërëm, waaye fu ñu mere Yàlla mere. Kon nit ki moom loo mën di wut, koo mën di sàkku ngërëm ak sëriñ bu mu mën doon na ci sa ngërëmal ñaari wayjur jiitu, ngir boo amee sa ngërëmal ñaari wayjur am ngërëmal Yàlla, waaye bu la meree Yàlla mere la. Laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ayul ahmaali afdalu, jëf yi lan moo ci gën? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne julli ca waxtu wa, topp ñaari wayjur, jihaad ci yoon Yàlla. Gis nga, kon topp ñaari wayjur mooy deuxième position. Li gën ci jëf yi mooy julli juróom, ginnaaw bam jàllee lu ci topp, topp ñaari wayjur, bi ko ñetteel mooy jihaad ci yoon Yàlla. Naka noonu la nekk na ci téere bu ñuy wax at-Tanbiih, mu wax ne ñetti aay yi dañoo wàcc lëkkaloo ci ñetti yëf, duñu nangu benn ci ñett yooyu lu may ba ca des. Ba ci njëkk mooy wax gi suñu Boroom wax ne aqimu salaata wa Aatu zakaata, taxawal leen julli juróom te ngeen di joxe asaka. Waaye ku julli julli yooyu, ku julli julli juróom te joxewut asaka, julleem googu duñu ko nangu. Ñaareel bu mooy wax gi suñu Boroom wax ne atiihullaaha wa atiihu rasul, topp leen Yàlla, topp yonente bi. Kon ku topp Yàlla te topp yonente bi ak toppam duñu ko nangu. Ñetteel ba mooy wax gi suñu Boroom wax ne anuskur lii wali waalidayka, fa in sakara Allahu taala walam yaskur li walidayhi laa yaqbalu llahu taala sukrahu. Mooy suñu Boroom wax gi mu wax ne sant ma ak sa ñaari wayjur. Mu ne boo sante Yàlla te santoo sa ñaari wayjur, sa sant googu Yàlla du ko nangu. Leer tegtal ci loolu nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax gi mu wax ne ku ñaari wayjuram gërëm Yàlla gërëm ko, ku ñaari wayjuram mere Yàlla mere ko. Gis nga ko, kon liy tegtal ci wax jooju mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax gi mu wax ne ku ñaari wayjuram gërëm Yàlla gërëm ko, waaye ku ñaari wayjuram mere Yàlla mere ko. Kon gis nga wayjur ngërëmal Yàlla mi ngi nekk ci am ngërëmal ñaari wayjur. Boo amee ngërëmal Yàlla am nga ngërëmal képp ku mat a am ngërëmam, waaye boo xasee ñàkk ngërëmal Yàlla ñàkk nga ngërëmal képp kuy gërëme. Kon nit ki li jiitu ci lu mu war a wut mooy ngërëmal ñaari wayjuram moo ci jiitu. Ba tey di leen defal sarax lu am solo la lool jamono boo xam ne jóge nañ fi wan la ginnaaw te yow Yàlla bàyyee ni la fi, ndax sarax boobu kat lu leen di jariñ la, dalay jariñ yow mi koy def, waaye da leen di jariñ ñoom it nga koy def di ko sellal te Yàlla tax te moytu ci lu mel ni li ma wax léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sarax am na juróomi jagle. Ba ci njëkk mooy day dolli seen alal, maanaam yow mi leen di saraxeel sarax googu am na solo ndax day dolli sa alal. Ñaareel ba day saafara seeni tawat, maanaam sarax boo koy def boo tawatee booy sarax Yàlla, sarax boobu mën naa tax Yàlla saafara sa tawat jooju. Ñetteel bi mooy day yëkkati seeni balaa. Balaa mën naa dem ba war a dal ci nit wala mu dal ci nit ba noppi, kooku def sarax ca sababu sarax boobu Yàlla yëkkatil ko balaa boobu. Ñeenteel ba mooy kiy génn sarax buy jéggi siraat day mel na ak melax. Juróomeel ba mooy da leen dugal àjjana ci lu dul isaab ak ci lu dul mbugal. Sadaqa Rasulullah. Mas na ko. Kon sarax am na juróomi jagle: day dolli alal, di saafara tawat, di yëkkati balaa, nit ki buy jéggi siraat mel nag malax. Juróomeel bi mooy day dugg àjjana ci lu dul isaab ak ci lu dul mbugal. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëf yi gën ci jëf yi mooy julli juróom. Jukko ji gën ci jukko yi mooy suufe suufeelu ak toroxlu di wàcc sa bopp te di ko def ngir jëmmi Yàlla rekk tax. Yonent bi nee na jukko jooju moo gën ci jukko yi. Yàlla nañu ko Yàlla defal, rawate nag bu nekkee ak suñu wayjur ñuy suufee suñu kàddu, ñuy suufeel suñu kàddu di wax ci ñoom wax ju nooy.
Wax ju ànd ak yërmande, wax ju dal, te di leen dimbali ci lépp luy seen aajo, di ko def te Yàlla rekk tax, ngir ngërëmal Yàlla. Kenn mën koo am te sa ñaari wayjur gërëm la. Ngërëmal sab sëriñ dëgg ba am ngërëmal Yàlla mënoo koo am mukk lu may sa ñaari wayjur dara gërëm. Yàlla nañu Yàlla nangul te defal ñu ngërëmal suñu ñaari wayjur ci saaxir ci baat, defal ko mboolem julli ñépp. Ki ngeen doon àndal ci waxtaan wi mooy seen mbokk Cheikh Abdou Diop. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi tahirin at-tayyibin.